Était vraiment réservé à Ngone Diam. Maintenant dañuy dugg ci leneen loo xamante ni dañ koy dégloondoo, ñu ñëwaat Ngom nga def ci analyse, parce que xaw na yéeme lool. Nañ déglu.
Kaliphone Sall mës na la tooñ ci àdduna, dama koy assumer, tooñ naa la parce que am na benn gel bu ma jaayoon.
Kaliphone caat lay wax.
Dama koy assumer, tooñ naa la.
Caat bu Y'en a marre.
Kaliphone Sall mës na la tooñ ci àdduna, dama koy assumer, tooñ naa la parce que am na benn gel bu ma jaayoon téléphone pour tuddoon Awa Sow, dëkk Liberté 6. Ba mu ko jaayee téléphone bi, mu jox ma S6 Edge Plus, ma jox ko S8 Plus, mu dolli ma xaalis. Je me rappelle, mu ma dolli woon 200 000 ak S8 Edge Plus bi ak S6 Edge Plus, ma jox ko S8 Plus. Ay 2018 la woon. Awa Sow boobu réinitialisé woon na téléphone bi. Non, réinitialisé wul, dafa am ay yu mu supprimé. Mais ba ma xoolee téléphone bi, dama fi fekkoon ay bagages, muy caat bu Y'en a marre, ay discussion am ak gel boobu. Bon, ba yónnee woon ko ay bagages, ay affaire. Dinaa ko wax tey, ah, parce que dëgg bu jotee rek faaw ñoo ko tey. Caat bu may baal dina ma baal, bu ma dul baal it kër ak yomal xiyaam ñu la yow. Maa ko def, wax dëgg fa Yàlla, du ma nëbb, du ma fen. Ba ma xoolee affaire yi, gis si caat bu Y'en a marre gindi gel bi, gel bi di ko tontu. Gars yi di wax ay waxu salte comme lu ñu bëgg a yàqee tey damonuy der Ousmane Sonko. Maa ngi ko ma woo présidence parce que même pas 2 jours, jamono yooyu caat bu Y'en a marre dafa génn TFM T micro ne Macky Sall duñ ko may dara. Boobu ñu ngi waajal parrainage bi pour woote Assemblée nationale, parrainage bi. Caat bu Y'en a marre ne Macky Sall duñ ko may dara, dinañ wàcc sur le terrain nii kana pour parrainage bi. Bu ngeen fàttale ko waxam jooju, mu ngi TFM. Jamono jooju Macky Sall bañ ne suba la parrainage bi, yaakaar naa ni la ñëw France fii. Yàlla dogal ba ñu ne suba la parrainage bi, ma am bagage yooyu, ma woote présidence ne leen yor naa bagage yi garaaw si caat bi toog tey di menacer président. Ah, comme dama doon liggéeyal Macky Sall nag, c'était normal bu ma amee arme si moom, ma def lu koy noppiloo. Dañu wax te dëgg tamit, nit ku ne nit la. Ñu ne ma ñëwal léegi léegi. Taaluma sax sama scooter pour bëggoon nekk en sécurité, taxi laa arrêté dem. Egg présidence, yóbbu téléphone bi. Dañ ñëwoon sax dañuy dindi lis téléphone bi, def seen téléphone. Mujj bi dañ ma ne téléphone valeur ñaata la, ma ne 200 000, mooy S6 Edge Plus occasion bi ma gel bi dugal. Boobu S6 Edge Plus mu ngi seer, ah, S6 Edge Plus, waxuma la S6 Edge mais Edge Plus. Ñu yëkkati 200 000 jox ma, tegu ñu si baat ne pour téléphone bi léegi naa fa bàyyi téléphone bi. Si noonu ma toog di xaar, ñu ne woo nañ président Macky Sall, wax nañ ko affaire bi. Boobu Macky Sall mu ngi France. Donc Macky Sall kontaan na si, nee na nañu gestu affaire bi daal, maanaam preuve yi, nañu woo caat bu Y'en a marre, comme mu ngi toog naan day yëngal, menacé ko, ne ko caat yor nañu say bagage, expliqué mbir bi nu mu demee quoi. Comme li mu leen jotee expliqué léegi, jarul ma si ñëwaat, passé na. Buñ la gisee si affaire parrainage bi, caat nga génn, dootoo ko dolli, dinañ ko dugal ci internet bi, dinañ ko dugal ci télé bi. Moo tax bu ngeen seetloo jouru parrainage bi, caat xëy na mu ngi may seetaan wala ku ko jege mu may seetaan, jouru parrainage bi caat gisu leen ko fenn si Dakar. Boobu ngeen gis kilifa mooy ànd ak caat bu Y'en a marre, kilifa kër gi, rappeur boobu la doon wax sénégalais yi du ñu génn, sunu kilifa diine yi du ñu wax. Jour boobu kilifa ngeen gis xeex bi yépp, jour boobu gis leen caat bu Y'en a marre. Loolu moo ko tere woon a génn, menace yooyu. Même cas moo dal Ousmane Sonko bi.
Léegi.
Mu mel ni Luz Clarita caat ak ñetti béjjën.
Waa léegi Kaliphone li mu def nii moom léegi. Kaliphone.
Béjjënu jaat yooyu mel ni ku rëccee parc.
Luz Clarita nga dëgg de, film bu yàggoon.
Dégg ngeen Kaliphone li mu def ci téléphone jàmbur bu ñu la jaay.
Traiteur. Traiteur rek la def, affaire traiteur la de.
Nga utiliser ko pour détruire Thiat.
Maanaam man fi ne Bamba, ñii xam nga ñan laa yërëm. Ñiy jaxasoog ñoom ci jamono jii nii. Gis nga lii ni mu ko indee tey jii, bu ëllëgee noonu lay indiwaatee leneen ak leneen ak leneen. Parce que lii mu ko expliqué nii, c'était pas la peine mu di ko taxawoo. Moom war naa woo ca téléphone rek. Bamba, man ci yëfi nit, xam nga nag ñii duñ ay nit moom. Xaw ma nu ñoom nu ñu koy déggee, mais li may wax mooy nit ku nite. Lii ba mu amee, la mu war a def mooy woo caat téléphone. Ci nit ku normal.
Xamal ko ne ko lii nii lañ ko tëggee woon, nangam nangam, ñoom ñaar ñu balante yàq. Mais Bamba, lii nii yow nii, yow ñi me woo, yow ñi me woo Kaliphone tey, yow mii ñi me woo ko, yow Bamba bëggoo seqalanteeg moom lu tax ëllëg lii mu di ko génne wala leneen ak leneen. Kenn dootu ko ñeme. Moom fi ne lii da ko doon def pour xaw ma day defar pour defaru, xaw ma day defar pour lan, mais lii du lu koy defaral, lu koy yàqal képp lay doon. Lii nag la jikko woo moom. Lii mooy kon tey jii sax maanaam lii day wane ne sax moom kon bari na yu doon am, yu doon am moom mën nañ ko ca laaxaale. Tey jii mën nañoo dem ba enquête ab Kocc ñu tudd ko ca moom.
Ah.
Pas déedéet, parce que li tax mooy Bamba, Kocc ñu ngi wër ñi mu àndaloon.
Lii dafa doy waar.
Ci ñoo xam dañ daan joxe ay bagage ak a dugale bagage, te moom mii bagage yooyu mu joxe, ndax bagage yi mu jul dem ba ca.
Bagage kan la? Du bagage kii la.
Noom nee na yoo xam ne ni moom ak xale bu jigéen la.
Moo xale bu jigéen ca xale bu jigéen moo.
Moom moo ko wax.
Bagage caat moom garaaw.
Non.
Ah, du caat dafa woote ñaaw.
Dëggal Ngoné dafa.
Të Ngoné, Ngoné sama xarit nga, waaye Ngoné bàyyi ngay def, waaye Ngoné. Non Ngoné, lii du affaire de politique. Lii du affaire de politique Ngoné, lii affaire humain.
Non, li moom romb na politique.
Non, lii dafa romb politique. Yow imagine ñu jaay la Imagine Ngoné, yow nga mayoon ma téléphone wala ñu jaayante téléphone, ma ñëw am lu ma fekk ci téléphone bi, capté ko, dem ci ñi nga xam ne nii say wujju la, ñu ne leen Ngoné mii di tëkk di wax di nangam, xool leen lii ci moom.
man naqar na ma torop. Te nee na boobu jour boobu caat génn.
Mais imagine Ngoné yu salte yu ñaaw yu bon yooyu. Yow léegi def nga ko, ñaaw na, doon na loo xam lu bon la, nga war a taxawaat ci penc mi di nettaliwaat ne maa defoon lu bon loolu. Man Bamba Siñoor am na loo xam ne su ma ko defee ci yow dama lay woo téléphone, kenn du ko yëg, ma balu la àq. Mais moom dafay, moom daa bëgg wonaat nit ñi moom mooy kan. Tey jii nii man gën na maa ragalati, man nag ñi dama leen a classé. Ay saar yi war naa ci Yàlla, dama leen a classé teg leen ne gëwuma seen dara, ànduma ci seen leen, suivre ma leen, topp ma leen, parce que amuñu jikko, amuñu melokaan. Nit ki nag Bamba, pour nga mën a ànd ak moom day am melokaan wu melowoo. Imagine jëf ju ñaaw ju salte ji nga jëf ko ci réew mi. Moom tey ji day mel ne caat da ko ëpp gàllaaj, parce que lii mu def tey jii mu ngi koy wax te mu doon lu ñaaw, te lii mën na ko noppiwaale. Mais xalaatal jëf jooju Ngoné, nga dem ba présidence nga jox leen ko, ñoom ñu téye ci caat ne ko boo yëngoo.
Mais nag Ngom am na leneen lu muy wane, day wane waat ne tamit ki fi nekkoon di Ibou Ndafa ku ñàkk fayda la. Parce que Bassesse yi la doon utiliser.
Ah oui, loolu du fulla. Loolu du fulla.
Dafa kay manqué la def.
Pour détruire ses.
Loolu te Bamba sax loolee muy xalaat, est-ce que tey jii demut bañ, est-ce que demut ca Kocc tey? Damay laaj nag de, est-ce que caat sax bokkul kon ci victime yi? Parce que su fekkee ne jaral na caat ca jamono jooju caat bañ a génn, kon am na lu ko, am na lu mu doon sóor ci boppam.
Am na yëfam yu ñu téye.
Waaw, bu dee nii mu ko waxee la amee nag laa wax, maa ngi damay leeral li may wax. Bu dee moom nii mu ko waxee la amee ba ne seetlu ngeen ne caat bis booba génnut, kon loola lu sori ca caat la. Est-ce que loolu tey jii moom Kaliphone mii, est-ce que réservé wut, amul lu mu ci réservé woon balaa muy dem di yóbbu téléphone ba?
Waaw.
Ba man koo jox Kocc wala ku ñu doon Kocc, est-ce que caat tey jii bokkut ci victime yi? Parce que ku mën a jël ay mbiram yot ko waa présidence, defal luñ ko waa présidence jox 200 000 la ko waa présidence jënde. Kon imaginel tey.
Ne ko yor nañ seen yëf.
Waaye
dama ne kilifa gu toll noonu ci jamono jooju.
Mais Ngoné.
yor état. Nan nga mënee am ñàkk fayda ak manquant.
Ngoné, Ngoné, may ma àggale foofu. Dama ne moom 200 000 la ko présidence jox, mu jox leen téléphone ba. Est-ce que bu ko Kocc joxoon 500 000 francs du ko jox vidéo ya kon? Bu dee ay vidéo la. Moom Kaliphone mii moom, man de ma doon caat du ma ko baal. Bu doon nag damaa woo téléphone képp balu ma moom dinaa ko baal. Waaye comme nag weer na ma ci penc ba wax ne ba wax ko ba dem ca présidence ak leneen. Barki alxuraan su ma Dama koy porter plainte, plainte internationale nag.
turu gel ba.
Fu mu dem ñu arrêté ko. Parce que yàq na turu gel bi. Te gel bi xamuñu mu ngi sëy, xamuñu sëyut. Mën na caa tasab sëyam lii mu wax nii. Ndax nee na ndaw si nan sow dëkk ca Liberté 6, Liberté 6 gii yaatuwut. Ay mbokkam bu ñu ko dégloo dinañ xam ne diw lay waxal. Kaliphone na ko nit ñi moytu. Nañu ko moytu. Yéen ñiy jëflanteeg moom ci jamono ji na ngeen sóoraale ëllëg. Caat nag moom sama doon moom barki alxuraan ma porté plainte. Plainte bi nag dama koy dugal international. Parce que lii mu def nii, lii tegu ko fenn.
Ci Dembo Ndiaye la tooñ ñu yàqal ko lii.
Waaye Ngoné, loolu bokkut ak lii Ngoné, bul jaawale. Caat moom kaay max la, gis nga bu fekkee ne ci cadre rab bi rek la. Caat moom dafa yore na yàkkam, yàkkal ko Abdou Diouf, yàkkal ko maire ab Kaolack mu dumalu ko, mu yàkkal ko Abdou Diouf, yàkkal ko Ablaye Wade, yàkkal ko Macky Sall. Mais bu ko yàkkalee Sonko ak Diomaye.
Waaw, bu ko yàkkalee Sonko Diomaye dina ko lekk nag.
waaw Léegi ab yàkk la rek boo xam ne ku fi ñëw mu yàkkal la ko.
Ma ne la dina ko lekk.
Mais Ngoné, man ma ci jàngate mooy ki fi nekkoon di Ibou Ndafa yàgg na ndekete utiliser ay bassesse quoi.
Manqué rek.